Gaal ak i bato, te lépp rekk nekk yërmaande Yàlla jum defal doomu aadama, nekk it teraanga ju yaatoo yaatu jum defal doomu aadama, moom man di war ci gaal yooyu di dem ci géej gi fu ko neex ci waxtu wu ko neex. Mën a nekk ci kaw suuf di dund te àddina bi yépp dim ndox, géej yi wër suuf si, waaye lim koy wër wër doomu aadama man fee nekk, nekk feek njaay àll yeeg yépp ba mën fee dund 100 at te ay cëram benn du ci mànki. Loolu di yërmande Yàlla. Bu nekkee ci kaw suuf si di dund te suuf si di ko wann, géej gi li muy rëy rëy, duusam yi li muy am am doole du ca lab. Loolu lépp rek di yërmande joo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala def na ko muy teraanga it. Waaye teraanga ji yemut foofu rek. Wa razaqnaahum min at-tayyibaati, ñu wërsëgal leen ay wërsëg yu teey, wërsëg yu neex yu ñuy bànneexoo, wërsëg yoo xam ne danañ ko amee ci seeni jëf ak ci lu dul seeni jëf. Wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdilan, ñu gënal leen ci lu baree bari ci li nga xam ne sàkk nañu ko, te loolee nekk di lu am ngëneel. Nga xool doomu aadama, kawaram gi mu mën di ko raxas ba mu set, te boo xoolee am xar ci misaal rek nga gis jëmm ji mënu ñugur, karaw daj ko kapp, kanam geeg lépp di kawar. Bu tëdd jotee amut xalaatu dem ci ab néeg wala defar ko wala yëlëb ko wala setal ko wala wut xet gu neex gu koy xeeñ, waaye day dem fa mu tëddoon démb ak lam fa defoon lépp rek mu tëdd fa. Kon doomu aadama day ku Yàlla teral la. Bu demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ruwiya anna Umar bnu Kaab wa Aba Hurayrata radiyallahu taala anhuma daxala ala nabi alayhi salaatu wasalaam fa xaala: yaa rasulallahi, man ahlamu nnaas? Xaala: alxaaqilu. Xaala: man ahbudu nnaas? Xaala: alxaaqilu. Xaala: man afdalu nnaas? Xaala: alxaaqilu. Li kulli shay'in aalatun wa aalatul mu'mini alxaqlu, wa li kulli xawmin raaxin wa raaxil mu'mini alxaqlu, wa li kulli xawmin xaayatun wa xaayatul xubaadi alxaqlu. Bu demee ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci, nettali nañ jële ci Umar ibnu Kaab ak Aba Hurayrata, ñoom ñaari saxaaba yooyu ñu nettali ne ñoom ñaar dañoo duggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ñoom ñaar ne ko: yow mi Yàlla yónni, ana kan moo gën a xam ci nit ñi? Mu ne leen: ki amoom xel. Ñu wax ko ñoom ñaar ne ko: ana kan moo gën a mën a jaamu ci nit ñi? Mu ne mooy ki amum xel. Ñu wax ko ñoom ñaar ne ko: ana kan moo gën ci nit ñi? Mu ne ki amum xel. Teg ca ne leen: mbir mu nekk daa am jumtukaay, waaye jumtukaay aji gëm mooy am xel. Nit ku nekk dafa am lu koy sàmm, waaye liy sàmm aji gëm mooy am xel. Nit ku nekk dafa am yamukaay, waaye yamukaayu jaamu mooy am xel. Kon mbokk mi, xel bu naan nit xel mu xelu moo tax ñuy wax. Kon doomu aadama ak bàyyi ma li leen wuutale mooy am xel. Ndax bàyyi ma bu Yàlla farataaloon ci moom lim farataal ci doomu aadama, amut xelum jëf ko, bi ko ñaar leen amut ak laabam. Malaaka it li Yàlla farataal ci doomu aadama bu ko farataaloon ci moom, amut xelum ñaw ab yére wala togg ceebu jën, tayit yooyu sax du yitteem, wala takk soxna wala la ko yor. Kon doomu aadama li ko wuutaleek malaayika, wuutaleek ak bàyyi ma, mooy xel mi ko Yàlla jox. Kon nit ki bu ko Yàlla joxee am xel mu rafet, mënees naa wax ne li gën ci lu ñuy am, am na ko. Moom wàllu xel moomu nag, bu demee ci sayidatuna Aysa radiyallahu anha annaha qaalat.
Alxaqalu.